Journaliste ñuy xool foofu bu baax a baax.
Waaw. Mi ngi noonu donc.
Ko yàq moo ko yàq de.
Voilà.
Ñu métier jafe, ñu bëgg a dugg ci biir te bokkuñ ci.
Mi ngi noonu. Donc tey ñu war a waxtaan ci li nga xam ne nii moom moo xëy ni ki tey. Defe naa démb ci guddi rek ñu ngi koy waxtaanee. Muy sortie bu ay avocat yu Ousmane Sonko doon waroon def tey. Donc bu ñu ñëwee itam, bëri na ay points yoo xam ne soulevé nañ ko, ba ci mbir yu bëri yoo xamante ne xëy na am na ci yoo xam ne nit ñi ñu ngi leen ci doon xaar, ak posture boo xam ne xëy na nit ñi xaaruñu leen ci woon. Donc ma commencé si yow, naka nga gisee tey discours bi ñu tenir tey?
Waaw, avocat wu Ousmane Sonko yi, man li ma ci retenir mooy finalité seen wax. Finalité bi mooy ci conclusion yi ñu yegg. Que ni déjà ci procédure bi moom soxla bu sax ma ci ñëw, parce que am na ci ay incohérences yu ñu ci relevé yu bëri yu jàppoon ne xëy na su doon amoon nañu occasion ca bés ba, ñu bàyyi leen ak seen sago, jox leen kàddu. Ci li ñuy gën a insister mooy nullité procédure bi nga xamante ni ci finalité bi mooy dàq procès bi du am ba yeneen jamono. Ni ñàkk leen a may occasion bu ni mel ngir ñu relever ko déjà. Ca tàmbali ba mooy bi ñuy yónnee Ousmane Sonko citation. Ci anam gi ñu ko yónnee, jàpp ne am na ñaar ci ñu tëpp yoo xamante ne waroon na mën a respecter yoon bi foofu déjà. Ak ci anam gi li ci mujj am yëpp, ci bi ñuy dem ca tribunal ak jafe-jafe yi mu fa jànkonteel, bi ñu fa yegsee également, li ci jot a am et tout. Loolu yëpp ñëw nañ ci en tant que ay avocat, joxe ci ñu jàpp ni xëy na moo ci seen raison yu doy sëkk yu wane ni ñii nekkuloon li Mame Mbaye Niang wax moo leen taxoon a jóg, mooy ni damay ragg sama der. Ndax jàpp ne bu doon de ragg sama der moom, la mu ca wax rek doyoon na sëkk. Mooy bi condamnation bi génnee, mu posté ni gërëm naa justice, setal nañ sama der, blanchir nañ ma, nangam ak nangam yooyu. Mu xëy lendemain mu mel ni ku uuteeg la mu waxoon, supprimer poste bi. Looloo tax ñoom ñu jàpp ne kon kii ana lan moo ko tax a jóg. Maanaam laaj bi ñu samp mooy ni ñii lan moo leen tax a jóg. Te dañoo tontu laaj boobu. Mooy li tax a jóg ñoom Cheikh Abi Mbacké ak ñu mu àndal, mooy Ousmane Sonko Bu mu bokk en 2024.
mu bokk.
Ñoom en tant que avocat, ci conclusion yooyu la ñu yegg ni looloo indi sax précipitation ci décision bi, fexe ba ci diir bu gàtt ñu ne décision bi génn na pour xëy na may ñu bëgg a interjeter appel, ñu boole ko dossier war mbir yi dem ca cour d'appel. Laata boobu sax xëy na mu jaar ci fi mu war a jaar, yegg ba ci procureur général yegg. Loolu yépp la ñu taxañ boole ko wane ni en réalité ñii nekkul ni procès en diffamation boo xam ne c'est très simple, lu banal la ci ñaar ci ay citoyens yoo xam te ne xëy na ñoo ko séq. Yaa ma wax lii, waxoo ma lii, nañu dem pour xool lan moo ci am. Xëy na su doon foofu rek la yem.
Surtout que dañu préciser ne honneur moo tax ñu ciy def.
Exactement, ni honneur moo tax. Mais bu demee ba yegg ba ci niveau nit ki naan kat des na beneen round, war nañoo dem deuxième mi-temps, naan di annoncer leneen leneen. Ñu jàpp ni posture boobu en réalité mooy ñoom liñ doon jéem a nëbb ba mujj naa feeñ nag, réew mi yëpp jotee ci. Mooy ni Ousmane Sonko lañ doon diir, te liñ doon diir ci lii yëpp du dara de. Du ay ndàmpaay bi ñuy wax sax. Du xëy na sax xëcc ko yóbbu ko ca kanam ne nañu dagg de. Mais en réalité li ci mujj, te loolu lañ jàpp ni réew mi yëpp lañ bëgg ñu bàyyi ko xel, mooy ne Sonko du bokk en 2024.
2024.
Ma jàpp ne nag suñu yeggee à ce niveau, ci conclusion bi ni mel, c'est vrai que ni maa ngi dégg Ngoné sax mu ngi leen di laaj question bu pertinente te tontu wuñ ci. Déjà par rapport ak liquide boobu ñu waxoon ni dañ ko versé yére bi, fan la mujj? Jot nañ ci tontu wax ni xëy na mbiru maanaam Wàllu santé et tout.
mbiru ñuy dox si wàllu santé.
Xëy na ñoom dinañ leeral pàcc bu ni mel. Waaye beneen bi mu leen laaj tamit, ma jàpp ni waroon nañ ci mën a tontu, mooy ni ndax dañuy interjeter appel. Mais dégg nga yeneen ci ay lay yuñ ci indee yu mel noonu, mooy li ñu doon wax démb, mooy li ma wax sànq ne la en réalité dafa mel ni décision bu leen arrangé la.
Mooy li ñu doon wax
La preuve mooy ni soo dégloo ñuy wax loolu, sama commentaire la en dehors de li ma wax nii, sama commentaire mooy soo dégloo ni ñuy waxee ñoom, da ngay gis ne dañ lay wax ni jaaxal na leen pourquoi koo xamante ne neewoon nga ni yow décision bi kontaan nga ci, bégg nga, nga xëy nga da ngay interjeter ba pare parquet également am ci taxawaay. Loolu mooy ni ñoom ci seen gis-gis ragal nañu mbiri yegg, dañ jàpp ne xëy na waroon naa jeex fi rek mu jeex. Xëy na loolu mooy justifier ñoom it ci seen côté, sans ñu wax ko, que ni tamit seen biir que jàppoon nañ ni bii décision aussi satisfaire nañ leen. Gis ñu woon maanaam lu waroon mën a tee ñu ne dañuy interjeter, donte nag ñoom ñëpp a ñaawlu la procédure bi nga xamante ne tey Moom moo accompagner Ousmane Sonko bi ñu ko porter plainte ak ba fi mu ci yegg si nii. Mais malgré tout, li ma doon xaar mooy ne bu ñu relever procédure boobu ne dara baaxuti, wax ni lépp c'est nul, que ñu ne ah, posture bi la ñu amee pour ñu rétablir ko, bu fekkee ne ñoom dañoo jàpp ne xëy na jaarut yoon. Mais loolu xëy na li koy maye mooy tamit ñoom ñu am benn taxawaay bu wane wax exactement bu ñuy yóbbu justement. Fii ak loolu amul tamit, day delluwaat ci ñu jàppoon rek ni lii dafa arrangé Ousmane Sonko ak ñu mu àndal, rawatina ay avocat am. Xëy na leen di déranger mooy taxawaay posture bi nga xam te ne jamono ji moom la Mame Mbaye Niang am ak le parquet, nga xam te ne jàpp nañ ne xëy na bu demee cour d'appel, forcément mën na décision bi fay bàyyi ko uuteeg bi nga xam te ne moo bàyyi ko en première instance, te loolu mën na dem ci ñoom li ñuy ragal mooy ne Ousmane Sonko définitivement ñu xañ ko lu koy bokkuloo fële ca 2024. Maintenant, on attend de voir ce que ça va donner, parce que jusqu'ici, c'est vrai, ñu ngi ci bataille juridique bi, ñu ngi ci argument contre argument. Ginnaaw gi xëy na, comme wax nañ ko, décision bi génn, forcément du yàgg dara da ngay dégg ni mbir yi daaneel la cour d'appel, jàppaan nañ beneen audience boo xam te ne ngir yër mbir yooyu lan moo ci am ak lu ci amul. Forcément ñu ngi jëmaat ci yeneen i bëccëg yoo xamante ni ak yeneen i guddi yu xaw a mouvementé. Loolu boo ko boolee ak nag révision yu ubbeeku ñu jëm ci parrainage yi, forcément benn ingrédient bu doy waar ngay am fii ak ñu jëm ci présidentielle, muy présidentielle yoo xamante ni, comme je l'ai toujours dit, yu inédit yooyu doon boo ko méngalee yi fi weesu woon, parce que enjeu yi ñoo ni toll. Ba pare ñi ko séq dafa mel ni daal ci rayante lañ ci.
Alors Serigne Modou Habib Mbacké, defe naa damay delluwaat un peu sax, comme wax na ko léegi. Gëj na xëy na génn ci média. Dinañ dellu ci mbir yoo xam ne xëy na xew na ci weer yi ñu weesu. Donc li nga xam ne nii moom xew na ci mbirum diffamation ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ba ci li ci xew yëpp, xëy wuyu jeeg mbiru toju vitre ak li nga mbiru jàpp Ousmane Sonko yóbbu ak yu demee noonu. Defe naa bëggoon nañu am sa avis par rapport ak yu mel noonu, boo toogee en tant que sénégalais, waaye itam koo xamante ne ku bokk ci këru diine yi nga di gis acte yu mel noonu, naka nga koy jàngatee?
Waaw, d'abord dégg naa li nga wax, dégg naa Ousmane li mu wax. Ñun yaakaar naa réew mi, le président Macky Sall gënuñu koo bëgg. Président Ousmane Sonko gënuñu koo bëgg. Parce que nag réew bu yàqule, yow mii di ma laaj ak Ousmane ñi ñëpp ñoo ci am responsabilité. Parce que yaakaar naa ki la toogloo sa kër rek ne la bul génn, wala dara am ci mbedd mi ba munoo génn sa kër rek, yow teg nañ la coono. Parce que bu ñu xoolee Covid jaar na fi, ñun ñëpp ñu tëj ñu, kenn ku ne da ngaa yor sa kër, yor aw naqar woo àndaaleel. Ngir lan? Dafa mel dañ la pine. Te loolu yaakaar naa réew mi tàkk moo ko gën a metti. Sénégal nag, li ma dégg borom xam-xam yi di wax ne dañu demagut ci dann Afrique parce que réew mi musu fee mus loolu musu fee am. Moo tax xamuñu ko ba di ko fowee guddeeg bëccëg, réew mi dana tàkk, réew mi dana tàkk. Mais yaakaar naa boo demee ci dënn Afrique yi, gis réew yi tàkk, ñoom la ñuy dund, yaakaar naa képp ku bëgg sa réew doo ko ñaan. Waaye Sénégal nag kon damaa bañ ñu jël mbir mi mel ne Ousmane Sonko ak président Macky Sall dañoo gën a bëgg Sénégal yeneen Sénégalais yi. Ñoo ci bokk yam. Xëy na Yàlla kee dafa opté muy politique yi, Yàlla def moom it muy politique. Ñoom ñaar seeni baat jug ci kaw. Mais gëm naa ni man gënuñu maa bëgg Sénégal, gënuñu maa bëgg réew mi. Kon yaakaar naa réew mi kon ku ci nekk rek jàmm nga war a ñaan. Moom lañ war a jiital ci lépp. Ba ca topp li nga ma wax ne problème diffamation. Yaakaar naa day loo xam ne lu doy waar la, ndax nit ki tamit boo jugee tuumaal ko ne luubal na plus de 29 milliards. Xëy na ay nit yàgg nañ koo wax sax mu condamné leen, ñu daan leen ci. Ay nit yàgg nañ ko wax, seen kàddu tollu fenn, moo tax yëngalu ko. Waaye ku mel ne Ousmane Sonko du n'importe qui ci réew mi. Bu yëkkatee discours rek, yaakaar naa discours ba fa muy àgg, benn discours donc mooy àgg foofu, muy discours président Macky Sall. Mais discours am fa muy àgg, discours Mame Mbaye Niang mi mu déformé sax àggu fa. Xëy na loolu naqari Mame Mbaye, mu bëgg a setal deram, parce que nag nit ki boo taxawee devant tout le monde nga ne luubal na 29 milliards, ñu dem biñ la war a woowaat nga ne bu subaa seen caaxaan yi dana jeex, ndax bu subaa bu ma demee dinaa andi profil leer nañ, ñoom seen caaxaan yi nekk moom suba lay jeex. Ñu xëy suba yeneen ak yeneen amaat ci. Kon kooku yaakaar.